Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, laaj leen ci loo leen nekk, maa am ngeen jàmm, naan leen dëgër musóor ngeen di am foofu. Nee naa ko saa su ne rek xaar dëgër musóor, li leen di neex rek moom mooy li ko neex saa su ne. Mi ngi gis nag ni ngeen ciy jàppee, ni ngeen ñuy encouragé, merci beaucoup, kontaane nañu leen bu baax a baax. Gis nañ ni ngeen di partagé, mi ngi cool, mi ngi baax, dee leen gën di partagé, dee leen gën di suivre, ndax yéen seen mbégte rek mooy suñu kontante. Kon ñun yéen la ñuy safoo di leen tiitaroo. Mbooja fara barak borom ndeer, merci beaucoup, gis nañ ñi ngay jàppee si job bi. Ah waaw kay, ma naan leen nag bés bu Yàlla sàkk rek ak liñ leen di andil. Tey njàmbatu askan bi lañ leen andil, lan la askan bi di jàmbat, di ngeen ci xam lu leen leer te léegi léegi lay doon. Man ak DJ Go, nee naa ko xaar dëgër musóor du ay fo. Tey musóor puusal ma xool gii laa leen defal, xanaa xam ngeen saa su nekk fa may fële. Waaye nag damay koy tëggee, daal di koy tëjee. Ki may tëjee kenn la, muy faramaareen bi. Waaw kay, Waly Seck, maa moom sama micro di. Waaw, dafa leer. Waly, ñu ngi lay ñaanal yow gudd fan gu ànd ak wér, noonu la ko askan bi di waxee, ndax gis nañ li ngay joob, macha Allah. Nee naa ko la ngay joob, nit liggéey na fi ba waaj a retraité te joobu ko fi. Kon gis nañ, ah gis nañ te loolu rek moo ci am solo. Waaw, benn sama xarit benn, dama lay bégee benn, dama laa bëgg ngir Yàlla nag. Ah yow xam nga sama nit nga. Waaw, mi ngi rafet job bi, benn job bi mi ngi rafet, kontaane naa la. Kon nag nan laay duggee rek? Waa kay nag, kaay kii du ma rëcc, kaay wuy ma. Léegi da ngay tàllal loxo bi télé ba pare di daw télé bi quoi. Waa kay, léegi nag di jéggoo, da ngay ñëw ñu essayé xool nu ñuy jéggee tali bi, dem fële lekk pomme ak banana ak orange. Man nag Yàlla def ma bëgg taabal pomme ak banana ak orange, après ñu waxtaan, après mu jeex. Waaw, ah di jéggoo, ñëwal ñëwal ñu dem. Waaw, oto bi mayal maam day jéggi. Maam, da ngaa bëgg a jéggi? Ah waaw, jéggil jéggil. Salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar. Mbaa sëñ bi am nga jàmm? Ayca, ma daa dugg si biir mbaar bi nii, ah daa di toog. Sëñ Mbàkke waay, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Man sëñ Mbacke Ndiaye.
Serigne Mbacke Ndiaye. Yow sëñ Mbacke Ndiaye la papa yi kii nu mu tudd fa keneen ki ne TFM moom lañ la tuddee wala?
Man déedéet, sëñ Mbacke Soxna Lo.
Ah, kookoy borom Taïf ak Bayla. Waaw, loolu dafa leer.
Sëtu Cheikh Ahmadou Bamba.
Nga ne ko?
Ma ne ko sëtu Cheikh Ahmadou Bamba.
Dafa leer. Waaw, sëñ Mbacke, dafa am émission bu ñuy def, reportage boo xam ne dañ koy def, mu ngi tudd njàmbatu askan bi. Njàmbatu askan bi nag, li gën a métti askan bi rek, ci loolu la ñuy waxtaanee. Dañuy dem ci koñ yi, dem ci quartier yi di ko fa defee. Tey nag jotaay bii moo ma neex pour ma defee ko fi. Léegi nag tey bu ñu la doon wax nga njàmbat yow li la métti ci askan bi fii nii ci Sénégal, lan lay doon?
Waaw, man comme que élève la, damay wax ci mbirum grève yi daal. Waaw, parce que plus de 10 semaines yoo xam ne jànguñu moom, loolu moom c'est pas logique daal, c'est anormal. Waaw, man daal su ma amoon lu may métti, lu ma métti daal ci grève bi daal laay wax man. Waaw, parce que ñun jàng mi mooy suñu avenir daal. Waaw, toog 10 semaines yoo xam ne jànguñu moom, pour man c'est trop daal. Waaw, bëgg naa daal état bi wax ceeg enseignants yi, ñu jàll ci leneen daal, ñu commencé waat jàng. Waaw, ndax ñun njàng mi rek moo ñu ñor.
Yow tey lan nga xalaat ne moo andi loolu, grève yi?
Ah, selon professeur li ñu wax, ñoom daf mel ni dañoo bëgg ñu yokkal leen seen salaire de, xaw ma. Waaw, man noonu laa gisee de. Pour man état bi tamit, képp koo xam ne moom mooy jox nit xam-xam moom, yaakaar naa ne amul morom moom. Ñoom ak médecins yu jàpp, damaa jàpp ne ñoom ñoo waroon a ëpp salaire fii Sénégal. Waaw, parce que fonctionnaire yi ñoom ñu ci gën a tuuti les salaire ci lañ bokk, te loolu du yoon, ndax kuy jox nit xam-xam moom, kooku salaire am moom warut a tolloo kenn. Ak ñi yor agent santé yi tamit, ñooñu daal ñoo waroon ëppale salaire. Man loolu laa jàpp.
Yow loolu nga jàpp. Léegi tey yéen seen yoon nekku ci, da ngeen di jàng. Léegi tey bu ñu defoon année blanche tey, yéen lan naka ngeen koy dundee?
Ah, dinañ am lu ñu metti lool de. Waaw, ndax benn année moom du benn jour. Waaw, Def année blanche moom du doon lu ñuy gënal daal. Waaw, bu ñu sañoon daal ñu teel a trouver accord, ñu jàll ci leneen, ndax année blanche moom mooy loolu, benn année moom dafa ëpp torop. Waaw, te âge bi tamit da ciy joué. Waaw, moo tax ñun année blanche moom du lu ñuy gënal, waaw.
Waaye gisoo ne lii xeeñ nii fa la jëm, ndax gis nañ ba ngeen gëjee jàng kenn xamul ko, wala boo leen jàngee tey suba doo leen jàng.
Waaw, ndax des fois nga gis benn semaine boo xam ne presque semaine bi yëpp grève la, ay débrayage 9 heures, ay grève totale. Waaw, moo tax daal ñun commencé nañoo tiit daal. Waaw, loolu lañ jàpp de, ñun commencé nañoo tiit. Waaye ñuy ñaan rek état bi mu dimbali ñu ci rek, ñu teel a jàll ci leneen. Ñun daal loolu moo ñuy gënal daal, waaye année blanche moom du lu ñuy gënal.
Ah, ni nga ko waxee léegi, yéen parents yi, ndax bëggoon nañu ñoom ñi wax ci ñi nga xamante ne ñooy waajuru ndongo yi. Ah, yéen léegi seen parents yi nañ la naka la ñuy dundee loolu?
Ah, ñoom, ah, comme ñun niñ ko dundee rek, ndax grève bi moom gënalul kenn. Waaw, ñun niñ ko dundee rek, suñ parents yi ñoom noonu lañ koy dundee daal. Waaw, grève bi daal ci ñëpp la metti daal, ci élèves yeeg ci parents d'élèves yëpp. Waaw, parents d'élèves moom buñ sañoon ñu teel a jàll ci lii daal, jàll ci leneen, waaw.
Waaye amoo leen leneen loo xamante ne ni yéen aussi tamit xalaat ngeen ko ne solution la comme yéen?
Ñun de am ay élèves la, ñun dañuy toog rek di leen seetaan de, ndax ñun man jàpp naa ne loolu rek lañ ci mën de. Jóg nañ grève, kenn faalewuñu tamit, nañ toog rek, comme loolu lañ ci mën daal, nañ ci def loolu rek, waaw, merci.
Waaw, comme dañ leen naan jërë ngeen jëf, dañ ko fi tëjee fii nii lañ koy tëjee. Li tax ñu koy tëjee fii, njàmbatu askan bi, ku nekk xam na ne koñ bu ñu dem rek débat lay doon ak ñi nga xam ne ñun dañ leen di dem fekk si. Waa Serigne Mbacke Ndiaye nag dalal nañu, wax na it li ko métti su sañoon loolu day am, ndax moom élève la. Ah, wax na ci lu am solo it, génne na ci nag ay message yu am solo. Comme nag fi ñu toog fa siin ko defee, ku ñi dañoo ragal caméra bi, ñi jaar nañ nii, ñi jaar na le, moo ñi dem na le. Man dama leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen bàyyi xel, ndax wax yombul. Tey ku nekk rek tax jàkkaarloog nit ñu bari ñu lay xool, caméra team la ngay wax yombul. Kon dama leen di comprendre bu baax a baax. Mais njàmbatu askan bi lii la, lii metti biir askan bi, li leen di metti di laal seen xol la ñu bëgg ñoom ñu koy génnee, ndax loolu ci ñoom ci société bi la ñu bokk. Comme tey lii la woon, sëñ Mbacke Ndiaye xale la, macha Allah, mais kàddu yi mu fi yëkkati am na solo, te gëm naa ne président dina ko dégg. Président yow it déglu ko, déglul xale yi ñoom it li ñuy kaas. Gis nañ nag boobu ba tey, ah, defoo réaction, wala boo ko defeet man yëguma ko. Defa réaction na, xool nag ñi nga xamante ñooy jàngal xale yi li ñu soxla, ngel jox leen ko, ñu mën a toog jàngal xale yi, ndax ñii ñooy avenir u ëllëg. Ah, xale mooy avenir u ëllëg, ndaw la te ëllëg day doon leneen. As bi wax na ko, xaw ma dégg ngeen sëñ Mbàkke, xaw ma, mais man dégg naa ko. As bi da ciy joué. Waaw, tey nga dem ba benn âge bi dépassé fii, soo ñëwee jàng leneen mooy andi tey ñi nga fi xam ne dañuy nekk président, ñi nekk monsieur le maire, ñu naan ñii jàng nañoo seen jàng soriwul ak bu ñu bindee lii tourné kook jiwtal kook yooyu yëpp looloo koy andi. Ñàkk ñoom ñàkk respecté jàng ba seen âge dépassé foofu, suñu ñëwee dabewaat wax leneen, leneen li du dugg. Kon nag jàppale leen gone yi ñu jàng. Jàng mooy yorum réew. Boo dee ndaw jàngal ca ba ngay man, ndax maam nee na loo doonul taalibeem munoo doon sëriñam. Xaar dëgër musóor ngeen ci àndaloon, mu ànd ak di jéegoo ci caméra bi, moom laa leen ko doon defal. Ci montage bi nag kooku benn moo fa nekk. Benn maa ngi lay jaajëfal te di la kontaanee bu baax a baax. Waaw kay, Wally Seck Faramaren bi, ñu ñaanal la jàmm ak salaam. Gis nañ liggéey bi, bu la dara naqari, yow sa baay xàllal na la ba pare, da ngay ñëw rek jaar jàll. Kon yow dara waru laa metti. Seck, ah, Seck si nginaar amut bañu kaw xanaa leer. Kon DJ kopp ku beer rek toog tëj, ku tëj ma tëj, ku tëjul ma tëj, ku tëj ma ànd ak DJ, ñu daal di tëj émission bi na ko ràpp tëj. DJ man dëgër tëj naa.